Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la seen frère Cheikh Anne. Ma ñëw si benn leeral ci lu jëm si benn initiative boo xam ne amoon naa ko après le 8 bi, muy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Ngeen gis ne initiative bu am solo la, Sénégalais yëpp wuyu si nag, patriotes yëpp. Ma bëgg si def ay leeral yoo xam ne ginnaaw bi ñu tàmbalee ba fi ñu yegg si, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee tamit, bi militants yi ak patriotes yu bari bëgg le président Ousmane Sonko, rawatina ay sonkis, ñëw wuyu si ñu. Parce que bu ma ne sonkis nag, dafa am loo xam ne day laaj ma leeral baatu sonkis. Mooy ñi nga xam ne dañuy topp le président Ousmane Sonko te Yàlla rek tax, pour mu soppi Sénégal, te soxlawuñu dara si moom lu dul mu soppi Sénégal. Man foofu laa nekk, te njortu naa ne ñi nekk si Sonko mooy sama carte yépp foofu lañ nekk. Après le 8, daf ne le 8, ne daf ne le 8, avant le 8, après le 8. Bi mu defee loolu, mu dem taxaw ci meeting bi, wax ne dafa soxla wala dafa seetlu ne li koy topp ci ay électeurs wala ay nit, buñ demee élection ñi koy jox ay électeurs tolluñu noonu. Beneen bi, mu am benn coalition ñamu mbaam bu jaar beneen yoon, bu tas yaakaar boo xam ne Sénégalais yépp am si naqar. Mais bu mbir amee rek, comme ñun ni ñuy dundee ak le président Ousmane Sonko, mooy dañuy xalaat naka la ñuy def ba gunge, ba dimbale, ba taxaw si wetu président Ousmane Sonko, comme ni ñuy wuyoo ne moom rek la ñuy topp. Loolu moo indi woon xalaat bi si man, ma tuddee ko Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Nga xam ne waajee nekkatul Sonko, Sonko nekkatul moom. Léegi nag, lan mooy nekk Sonko? Mooy carte électeur bu sénégalais bi, sénégalais bi ko am wala bi ko amagul, carte am boobu mooy ñëw nekk Sonko. Nga xam ne du mas a war Sonko, mooy fal Sonko incha Allah 2027 premier tour bi, 2029 deuxième tour bi. Léegi ma ñëw nag si leeral yi. Bi ma amee xalaat boobu ba pare, ma dem xool ay patriotes yoo xam ne ñoom amuñu intérêt lenn lu dul Ousmane Sonko jiite Sénégal. Ma contacter leen, mooy équipe bi ngeen gis ñu ne si terrain bi. Ñu def benn groupe, woo si patriotes yëpp. Ma woo influenceurs yi nga xam ne dañoo topp projet bi pour Ousmane Sonko, mais topp ñu projet bi pour seeni poche. Ñoom ñëpp ñu ñoo def ay vidéo, ñu tas ko ci plateforme yi. Xooluñu ndax Cheikh Anne moo jiite lii moo nekk ci kanam, xooluñu ndax ki gën a tuuti Pastef moo nekk ci kanam. Ñoom ñëpp, fu ñu gis Sonko mooy sama carte, ñu di ko partager, di ko publier, di ci communiquer, di ñu ci accompagner. Loolu mooy ànd bu sincère, loolu mooy bëgg Ousmane Sonko bu amul benn intérêt. Parce que nag après loolu tamit ñu dem seeti, ma dem contacter yeneen journaliste, ànd si ak Baye Mbaye bu Cheikh Bara Ndiaye, xam ngeen ko, Yirim Yargasi, Mampate, Matar Ndong, Babacar Sadikh Diop, ku ñu wax Mama Vito, bari nañ, Youssou. Ma contacter ñëpp ñoo xam ne njortu naa ne ñii ay patriote lañu yu raxul dara, ne leen kaay la ñu ànd liggéey si def benn plateforme. Plateforme boobu bu mu taxawee, ma woo journaliste bu ñu wax Serigne Saliou Gueye, nga xam ne Yàlla may na ko ku xarañ la si communication. Ma expliquer ko objectif bi, moom it mu jàpp ci ay xalaat. Waaye nga ñëwaat si ñi nga xam mooy waa Solution TV, jiital si Sanjoogu Soin bu Baye Assane Mesre. Ñoom it ñu ñëw jàpp si ba jël seen télé fu Sonko mooy sama carte dem Sénégal, ngeen gis ñu topp si sans intérêt, di si jàpp si communication. Nga ñëwaat si Solution TV, Sénégal 24, Sans Limite, bari na télé yoo xam ne mooy lim fii ba suba duma fi jógee ko. Nga ñëw nag si ñoom Yaay Fatima. Yaay Fatima moom nee naa ko da nga bokk si ñi nga xam ne ñoo ay sonkiste 100% yu bokk si Sonko mooy sama carte. Yow da nga bokk si yaay yi. Bi ñuy soog a démarré nag, mu am ay tolof tolof. Tolof tolof bi lan la? Mooy nit ñi lépp lu jógewul si ñoom, ñu si bari pour ñoom baaxut te warta réussir. Waaye xam ngeen tey sénégalais yi daanaka mun naa leen jox information ne leen dëkk yëpp am nañ fa représentant ci Sénégal. Gis ngeen oto yi ñu ngi def ay caravane di dem partout ci biir Sénégal. Pourtant ay millions moo koy def. Dañuy lekk, dañuy naan. Kan moo nekk ci ginnaaw Sonko mooy sama carte? Militant bi topp Ousmane Sonko te nekk Sonkis moo nekk ci ginnaaw Sonko mooy sama carte. Muy yow mii nga xam ne ba nga déggee bande annonce bi, nga xam ne bañ comprendre fi Sonko jëm ak lan mooy fal Sonko muy électeur, te sénégalais yu bari amuñu ko. Ñu ne nañ fexe ba sénégalais bu nekk sa ginnaaw carte di jeex, sa carte bi di jeex 2026 bi wala 2027 bi, sa carte électeur wala sa ginnaaw carte bi ñu bindoon si ne papa woote, mooy yow mënoo woote, mu nekkoon système mu sàcc élection. Wala nga nekk mag moo xam ne yow bu bindu jotee di nga tayal a dem bindu ci.
Ñun ñu ne nañ fexe ba ñooñu ñu yëkkati leen, ñu dem bindu ci. Loolu mooy objectif Sama Carte mooy Sonko. Bi ñu jógee woote, Sénégalais yi wuyu si ñi, ki am otoom bëgg Ousmane Sonko ñëw ne: "Ah, bu ngeen di dem fi, maa leen di jox oto." Gis ngeen oto yu bari yi ngeen di gis, ay patriotes engagés ñoo koy joxe. Te dañuy joxe seen oto, ñii jox la bon essence, te dañ naan la: "Bëgguma kenn yëg ko, duma politicien. Na Ousmane Sonko jiite Sénégal kese." Yéene bu mu am si Sénégal, yéen ngeen nekk ay ndaw nekk si ba wàcceel ko sax nemmeeku tour bi nga xam ne calendrier mayewu ko mu mate ko actuellement, te yéen a ngi koy mate. Ñii ñoo nekk si ginnaaw Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Ñuy gërëm tamit ñeneen ñoo xam ne ñu ngi Facebook, heure bu ne ñu ngi partagé li nga xam ne mooy événement wu Sonko mooy sama carte, parce que mbir mi bu nekkee ne defar Sénégal rek moo la ñor, fépp foo gis lu baax di nga ñëw nga jàpp si. Te gis nañ jàpp gi ngeen si jàppee, yéen ñu yor plateforme yi, moo xam partout nag, YouTube, TikTok, partout. Gis nañ ni ngeen médiatiser affaire bi ba sénégalais bu nekk xam ne Ousmane Sonko détail joxu ko réew mi. Li koy jox réew mi mooy nit ñi am électeur. Li koy jox réew mi mooy sénégalais yi xam fi mu fekk yàq gi ñu yàq réew mi, waaye fi mu ko yóbbu si defarte ak si xalaat ak ban leader la si Afrique. Compréhension boobu ngeen am ba ànd si liggéey bi. Mënoon ngeen ne Cheikh Anne moo am initiative bi, moo am xalaat bi, waaye parce que xam ngeen ne Cheikh Anne amul lenn benn intérêt bu dul Ousmane Sonko jiite Sénégal dong la soxla, te bu ko jiitee Sénégal baax. Bu lu dul loolu soxlawuma ko si Ousmane Sonko. Kon ñu ngi leen di wax ne leen Sonko mooy sama carte bi ngeen di gis ñuy dem di dugg si àll bi. Balaa ñu see dugg, tàggu nañ ay leaders yu nekk Pastef, leader yu mag, ñu di ñu conseiller. Saa bu ñu demee suñu tournée, ñoom danañ ñu wax ne ñu lii bu ngeen ko defee nii mu gën a baax, lii bu ngeen ko defee nii mu gën a baax. Leader yooyu liñ ñu digal mooy bu ñu def maanaam dem si benn dëkk di favoriser nit naan ko monsieur le maire. Ñun faluñu maire, faluñu coordonnateur. Ñun lan la ñuy def mooy dëkk bu nekk, bis bu Pastef demee ba tànn candidature ne candidat bii mooy sama candidat si dëkk boobu, su boobaa Sonko mooy sama carte mun na di dugal si communication am candidat boobu. Coordonnateur, dëkk bu ñu mënti dem, danañ tàggu coordonnateur bi ne ko: "Ah, Sonko mooy sama carte kat, ak élément yi liggéey si utal dimbale ni ñu am électeur, danañ ñëw sa dëkk informé la, ñu ànd def massification. Buñ fa jógee ko duñ fa bàyyi coow." Lii moo tax a jóg Sonko mooy sama carte. Kon ku si bëgg a profité def say récupération politique, wala nga bëgg sa bëgg tur wala bëgg leneen, ñun nekkuñu si loolu, déedéet. Parce que ñun tànnuñu maire, tànnuñu coordonnateur. Loolu parti Pastef mooy xool ku ko neex mu tànn ko mu nekk maire. Pour mu leer si képp koo xam ne yaa ngi sa gox. Par parlo wuñu, man mii maa ko jiite, maa ne si kanam. Lu si waay bëgg a leerlu, bu ma bëggee jot, mën na maa jot, ma leeral ko. Bañ nañ ko ba représentant yi nga xam ne ñooy représenté sama carte mooy Sonko si dëkk yi, dañ leen di wax boo leen di dem si dëkk, am na ku ñu wax Yirim, moom mooy coordonné ak coordonnateur yi, moom mooy coordonné coordonnateur bu nekk mu ne la dañoo bëgg a ñëw fii. Même bu nekkee nit def nañu Sonko mooy sama carte, dañoo bëgg liggéey bi fii suñ gox bi, ñu bëri amuñ électeur, amuñ carte d'identité, dañ naan ko ana coordonnateur bi, danañ lijjanti numéro coordonnateur parce que bu ne foofu bëgg jokkoo ak moom. Moom coordonnateur bi nag am nañ seen affaire yi bopp, mooy dañuy siisante, bëri nañ ay problème. Ñun problème yooyu suñu yoon newu si, atte wuñu xeex, woote wuñu xeex, parce que ñun Ousmane dong moo ñu ñor, Sonko jiite Sénégal incha Allah. Lii mooy li nga xam ne bëggoon naa leen ko leerale si lu jëm Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Di jaajëfal presse bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ay journaliste ñu bëri jàpp nañ si, ñu baree baree bare ba ñu yegg si fii, accompagner ñu si lu baree bare, ñoo xam ne si xalaat, si jubbanti, ba si oto yi ngeen di gis ñuy dugg si àll bi, essence li ñuy def ni ay millions moo koy def. Ay nit ñoo lay woo, man ay nit ñoo may woo: "Alors Cheikh Anne, Sonko mooy sama carte bi, dama si bëgg a jàpp, dégg naa da ngeen bëgg a dem fii wala da ngeen bëgg a def lii", daal di joxe lu bari nag, ne la bu ko Sonko, bugguma Sonko yëg ko, bugguma keneen yëg ko, dama ko def, du ma politicien. Loolu kenn ku nekk wareef la pour ñu defar Sénégal. Gis nga, defar Sénégal du coow lu bari, du wax ju bari, du ay détails. Defar Sénégal lenn rek la: ñu fexe ba sàmm suñu leader bi, fexe ba accompagner ko, fexe ba nekk focus ci lim ñuy woo, fexe ba sénégalais bu nekk am électeur. Nee naa leen bu sénégalais yëpp incha Allah amee électeur, wallahi lazim, li ma gëm mooy Ousmane Sonko dañ koy jox 80%, waxuma leen 75% wala ay 54%, 80% dañ ko jox ci réew mi, ndax sopp fi mu bëgg yóbbu Sénégal. Léegi am nañ ñaari numéro téléphone ñi nga xam ne bëgg nañ ñëw jàppale ñu, parce que soxla nañ ay oto tamit, oto yi doyut, ndax lii jëmuñoo ak moom 2027 rek, dañuy dem ak moom incha Allah ba 2029, ba Sonko toog ci bopp réew mi. Kon toujours dañuy bëgg di soxla ku ñu dimbali si wàllu oto.
Wala loo ñu mën a jàppalee rek, yow numéro yaa ngi nii. Da ngay def 77 897 89 85 wala nga def 76 302 29 06. Numéro yi fu ngeen gis toujours rek daanaka day ànd ak lien bi nga xam ne mooy lien wu Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Soxla nañ ngeen dimbale ñu ñi mënul wàcc ci terrain bi. Naka ngeen ñuy dimbalee? Mooy ngeen ñëw jàppale ñu. Ku ci yor oto bu gaaree dawatul, ngeen jàppale ñu ci oto boobu noonu ba oto boobu mën a dugg ci àll bi. Parce que Ousmane dañ ko wàcceel tey nemmeeku tour. Tey ñu ngi def nemmeeku tour. Tey sénégalais bu nekk, patriote bu nekk, militant bu nekk, fa nga nekk war nga nekk Ousmane Sonko. Parce que tey li Sonko mooy sama carte def biir Sénégal, daf ko def si biir àll bi. Ñun ñëpp buñ ko defee, Ousmane Sonko du def nommee nemmeeku tour, parce que danañ jàllale message bi te parti bi dana commencé jaay ay cartam. Su boobaa ñun ñooy orienté nit ñi ñu jënd carte membre Pastef. Ñun ñooy dugal si askan bi lan la Ousmane Sonko yéene bu mu am si Sénégal. Ñun ñooy sécuriser suñuy bureau de vote ëllëg. Nit ñuy dimbalee nit ñi transport, maanaam bu ñu nee ba jëli carte yi jot, ñun ñoo leen di yóbbu ñu dem bindu ji, waaye ñoo leen di yóbbuwaat ñu jëli seen carte, ñoo leen di yóbbuwaat ñu woote ji, incha Allah. Lii mooy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Ñi nga xam ne nag toujours dañuy bëgg ay leeral, bis buñ live bi ngeen fexe ba partagé leen ko, ñoom ñu xam lan moo tax a jóg Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Objectif bi man maa ne si kanam te big soxla 100 francs lay jar, soxlawuma ko passif. Du ñu ay politiciens. Réew mi soppeeku la ñu yaakaar, moo tax ñu si def suñu kàttan ak suñu doole ak suñu lépp. Léegi nag am nañ application, lien bi ñu bëri dañ koy laaj, gis ngeen ko. Bu ma ñëwee tey sama téléphone, bu ma ñëwee sama téléphone Samsung bi, ma dugg fii, gis ngeen ko, toujours day ànd ak lien bi. Fii boo duggee, gis nga Ousmane Sonko président mooy ñëw, lien bi daal di ubbeeku, nga dugg si biir lien bi, mu wan la yow lan mooy sa problème la lay laaj. Nga créer compte, wax ne man de dama bëgg sama carte, dañoo bind si ginnaaw ne peut pas voter, maanaam mënuma voter, sama carte dafay jeex, sama carte tel tel, def sa numéro téléphone. Suñu yeggee si bindu mi, ñun ñu ngi recensé, am nañ ay base de données yu ñuy def numéro téléphone nit ñi, nga xam ne bu bindu mi jotee yow danañ la fexe ba yóbbu la, récupérer la, nga bindu, jot sa électeur. Joxewuñu électeur, binduñu nit, dañ lay jël yóbbu la fa ñuy bindoo, nga bindu. Bu jëli carte yi jotee tamit, ñu yóbbu la nga dem jëli, yóbbu sa récépissé, jël sa carte électeur. Waa lii wax dëgg fa Yàlla, boo bëggee Ousmane Sonko kenn doo ko gis di si des ginnaaw. Numéro téléphone yaa ngi noonu, ku ma contacter te war see jàpp. Liñ gën a soxla actuellement nii, ku yor bon essence, bon gasoil, oto, lu si waay yor nga bëgg ñoo jàppale, dimbale leen ñu, ngeen jàppale ñu, ñu nekkal Ousmane Sonko si àll bi partout nag, parce que am nañ jot, am nañ temps pour def ko te terewu ñoo joxe dépense. Ñun liñ nekk ñee nguur lañ leen jox, dañ leen a dénk état bi, ñoom nañ doxal état. Ñun si liñ nekk mën nañ see nekk ba 2029, du jotewuñu ak Sénégalais. Am na ñu naan ñu dem leen ngeen liggéeyi, defar leen réew mi. Ñun ñi ne si ginnaaw lii, dénkuñu ñu defar réew, dénkuñu ñu tabax réew, sàmmulowuñu dara, yoruñu poste. Kon am nañ droit lu ñuy def, nekk ay militant yoo xam ne fu lu Ousmane la nga xam ne day yàqal Ousmane liggéey, ñun ñu def ko ba du yàq liggéeyam. Mooy wàcc ci terrain bi, ki amagul électeur ñu fexe mu am électeur, ki xamul li Ousmane di def ci réew mi ñu wax ko li Ousmane di def ci réew mi, ki xamul li Ousmane Sonko fi mu fekk réew mi ci yàqute ak fi mu ko jëlee ak fa mu ko jëmee, ñu wax la ko ba nga xam ko. Kon ñun jotewuñu ak yéen ñi ngeen di wax naan dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey réew mi. Ñun kenn dénku ñun, ay patriotes authentique, engagé, don de soi la ñuy def, lu ñu gëm Yàlla yenn ñu si lu ñu attan ñu di ko def, te woowuñu si tappalekat nag. Lii mooy li nga xam ne moo doon lu ma bëggoon a leeral ci li jëm si Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Salaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen baal ma.